Tina Macky Sall takku na ba dëgër, ñaabar ñaabari fas yéene ñëw Ndakaaru. Walf Quotidien naan man annoncé nan Sall ngaari lam tooro Bourguédé ci digg Ndakaaru. Tribune yéen kaay naan man laaj ba moom moo di ndax nag président Diomaye Faye day soppib jikko, soppib doxalin, soppi posture ga mu amoon ci jàppale Macky Sall ca mbootaayu xeet ga. Laaj la boo xam ne yéen kaayub dee média bi xëy na samp ko. Tribune naan man en tout cas ci candidature am ba ca mbootaayu xeet ga, ay réserve daanaka moom la ci président bu Sénégal gi amee woon. Laaj ba moom moo di mbaadu day suppiku daal, fas yéene ñaabar ñaabari soutenir Macky Sall ca mbootaayu xeet ga. Laaj la boo xam ne Tribune yéen kaay xëyee na ko. Yéen kaayub dee média bi naan man tension, Madiambal Diagne ma ngay xam leen ni du yàgg dara, ma ni la ancien président bu Sénégal gii dina ñëw fii ci Ndakaaru. Du ca yem, moom Macky Sall dina dem fee ca Banjul. Umaro Sissoco Embalo, yéen kaay bi naan man fi mu ne tate na terrain ba, defar na daal bale ba mu set, waajal daal ñëwuk Sall ci Ndakaaru ak ca Banjul. Te nag ña ngi ko dalal, ah moom Umaro Sissoco Embalo bii dalal nañ ko. Tribune naan man loo ci manti dégg, jamono ji amul genn ak dogal officiel goo xam ne gouvernement gu Sénégal jël na ko ci lii, wala it mu yey yàbbu ko ci lii, annoncé ne dina jàppale Macky Sall. Fërërëw fësaluñ ko jëm kaw. Walf Quotidien naan waaye ña ngay annoncé ne Sall ma ni la day ñëw fii ci digg Ndakaaru de. Le Peuple Quotidien naan maan loo ci manti dégg, lii daal ña ngi koy laam-laamee di ko ruumandaat ci suuf. Yéen kaay bi naan maan ña nga naan Sall day ñëw ci Ndakaaru, te ña ngay xamle it ne Sénégal officiellement dina ko jàppale ci candidature am bi ca mbootaayu xeet gee. Sénégal dina ni copp Macky Sall ne ko yaay candidat ba. Le Peuple Quotidien naan maan ma ngay marqué ay point bay. Ma ne ko kan? Mu ne ma Sall ma ngay marqué ay point ba mar di Italie. Tribune naan maan loo ci manti dégg, Fuuta nga xam ne yëfuk Macky Sall la woon, doonub dooleem, doon foo xam ne fu mu tëggee élection am ca ndam. Fi mu toll nii natt ga gannaaw demam mi ngi ci local 2027 ak présidentielle 2029 gi, ndax Fuuta bu Macky Sall ba woon moo ni ba tey. Fi mu ne natt gi daal ña ngi ko ñaabar ñaabar jëmale local ya ak présidentielle ya. L'Observateur naan maan ña ngi ko annoncé ci Ndakaaru de. Yéene kaay bi xëy defub enquête goo xam ne Macky Sall génn na réew mi, waaye nar na duggaat ci réew mi ci grande porte bu diplomatie mondiale ga. Ma nga ràngoo diplomatie mondiale ga, mu ubbil ko bépp buntu ci àddina, ba ubbilaat ko nag buntub Sénégal. Yéene kaay Futurs Médias bi jox kàddu Ousseynou Samba, enseignant chercheur ci droit pénal. Ma nga naan ci plan juridique, maanaam ci wàllug yoon, amul benn pression goo xam ne mi ngi ci ndoddu Sall, mën na daagu si réew mi heure bu ko neexee ndax dara tënku ko. Régis Hounkpè, fondateur directeur exécutif bu Interglobe Conseil, ma nga naan nag ñibbiseem ci Ndakaaru daal dana ko defaral ba maar day taali ngir mu doon secrétaire général bu mbootaayu xeet yi. Laas yéene kaay naan maan booba day Pastef fa ngay xaajaloo. Yéene kaay bi naan maan président Diomaye mel ni kuy tàqalikoo Ousmane Sonko. Ma nga naan maan ñaari seex siamois la ñu woon, fi mu ne daal tàqalikoo nan fa yëlla xulaam laamee moo ca amatul. Moom président Diomaye ma ngay taxawal ab parti politique am. Ay ancien ministre yoo xam ne moom Diomaye ci boppam dàqoon na leen, ña ngi leen di recycler ci cabinet bu Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Yéene kaay bi naan maan ci réforme constitutionnelle yi réeroo am na ca di. Yéene kaay bi naan maan li yëpp tàqalikoo daal lay gën a nuru. Vox Pop naan maan booba garde des sceaux day ministre de la justice ma ngay wax magistrat yu pôle judiciaire financier accélérer leen traitement bu procédure ya. Ma ngay waxee nag ci reddition des comptes ga. Ma nga naan nag na ngeen respecté ak yelleefu doomu aadama ña nga xam ne ñoom lañ cay tudd, waaye tam procès na équitable ba maar day taali. Booba Moussa Niang bu gëm sa bopp nga naan tension, fi mbir yi tollu kenn trahirul kenn. Fi mu ne kay sénégalais yi ci boppam la ñu trahiroon, ndax sénégalais yi nag dañoo voté ab tandem commandé ko, ñu livré leen séparation goo xam ni maar day taali rax ci dolli tële. Moussa nga naan mani la fanu ñaabar ñaabaree jëmale régime bi moom mooy juddu weew faatu fa yàllaaxu rek. Souveraineté la ñu doon jaay, waaye souveraineté du am valeur lu dul mani la tibb seex da caa am ca réew ma, ndax fi mu ne nag ci temps ci réew mi xiif. Moussa nga naan souveraineté du am valeur lu dul dafa créer ay emploi. Moussa nga naan ci temps ci réew mi ñàkkub xëy, souveraineté day am valeur lu mooy dafay sàmm ak yelleef ya. Moussa nga naan ci temps liberté amul ci réew mi, alternance mani la amul sens lu dul dafa soppi dëggantaan ci lu baax dundu askan wa. Démocratie mani la mënul rëy te diis lu mooy dafa garantir sénégalais bu ne mu am droit wax la mu bëgg, la mu xalaat ak la mu yaakaar ci réew mi. Du am valeur lu dul day contrôler action publique ya, lu dul nag day yaakaar ne ëllëgu ñooñ mënees nañ ca tàbbi. Ma nga naan Sénégal mani la dafa mérité ab état boo xam ne bu stratège la, waaye mérité wul état boo xam ne dafa nguufaan ci milliards yoo xam ne moo koy jël war naat furaax lekkaat ko, askan wi duñ ca gis dërëm. Walf Quotidien naan man booba day pression maximale moom lañ teg ci état bu réewum Sénégal. Patronat ba naan état bi ci boppam na fay bor ya. Bay di añ ci Le Quotidien. Le Quotidien naan am nay entreprise yoo xam ne dinañ dàq ay liggéeykat ci réew mi. Ma nga naan secteur BTP ba fi mu ne ciy dàq la ñu nar a tàbbi, hydrocarbure ba nga xam ne ñoo gën a affecté ñëpp Ñoom it boo moytul ci dàq la ñuy mujjee. Vox Pop naan maan ñay liggéey ca mbalit ba it ña ngay menacé di ña nga naan tension a nan leen fay seenu koppar, lu ko mooy làmbaay mën na ñaaw. Syndicaliste yi ci réew mi it fas yéene amal grève générale ni ki ëllëg. Tey ji yéene kaay bi naan maan centrale yi dees na dajee gouvernement ga, rencontre bu dernière chance bu juboo amul mani la suba dees na lompoñal réewum Sénégal. L'Observateur naan maan fi mu ne de ab crise silencieuse ma ngi ca Sénélec, ay tension yoo xam ne ma nga am ca biir Sénélec, note boo xam ne daanaka lakk na daay ga, taal na biir Sénélec ba maar day taal yi. Syndicaliste yi def ko nag ci milliards yoo xam ne ëpp na de, ay téeméeri téeméeri milliards yoo xam ne recouvré wuñ ko, bor yoo xam ne daanaka jéggi na dayoo, gestion goo xam ni ña ngi cay andi mbi coog mbaaloo ca prime ya, nee na nu nan koy joxee daanaka rek baaxul. L'Enquête ko di jee naan maan fi mu ne ceebu mbay mi day mooy jafe-jafe ci réew mi. Fi mu ne nag ña ngay produire waaye daanaka mi ngi tàbbi géej ci seenug loxo, jaayu nu jaraluñu. Le Soleil naan consommation locale gi ñuy woote day, sachet ndox yi ci réew mi ca ëpp bokku ca. Lu toll ci 50 ci marqué sachet ndox yër nañ ko nag ci UCAD gi, Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, te 50 marque yooyee lan ca gis doy na waar ba maar day taali, loo xam ni mani la bu nu continuer di ko naan mën naa jural ay jàngoro yoo xam ni it maar day taali askan wi. Te fi mu ne boo moytul sax tàmbali nañ leen ko jural. 100 ci ay échantillon yoo xam ni prélevé nañ ko ci Ndakaaru, prélevé ko it ci diwaanu Mbuur, 100 yooyee 82 boo jël nee nañu ndox moomee baaxul ngir askan wi naan ko. Sachet ndox ya de, ci 100 ci échantillon, 82 ya mani la baaxul, kenn du ko naan, day joxe wopp. Yéene kaayub des média bi naan maan booba day nan wax ci fërërëw sunu alal bi. Tribune libre boo xam ne Thierno Diop xëyee na ko, xëyee it may mun a jee ci kanamu Cour des comptes. Thierno naan dama dikkaat nag ci détournement goo xam ne ña ngi koy laam-laamee ca Patte d'Oie. Yéene kaayub des média bi dikkaat at gannaaw bi nga xam ne Badara Gadiaga génn na kaso. Critique yéene kaay ñëw ci espagnol bii di xoose, waaye tam El Hadji Talla Diop ñi nga xam ne fërërëw ma ne ko lan mu ne ma kenn tegu leen gët. Yéene kaay bi naan maan maa ngi ca coowal 37 milliards yu ASER ya, waaye tam quittance su 918 ci ay millions. Laaj ba yéene kaay bi xëy samp moom moo di ana agent judiciaire bu état bu réewum Sénégal. Ma nga naan coowal 37 milliards yu ASER yi day fërërëw, xaalis ba ba tey ña ngay wéy di laaj ci réew mi anamu. Laajtey wéy di samp ca xaalis ba it bari na waxtu wa nga xam ne dossier bi mani la opinion publique yi day ña ngi ca teggat ba maar day taali. Ñaari tur di ca becc it ba maar day taali. Benn bi mooy bu homme d'affaires espagnol bii di xoose, nga xam ne nee ñu acteur clé la ci wàllu financement bi nga xam ne moo waroon leeral yenn ci dëkk dëkkaat yu nekk ci combaxtal ndawuk réew mi. Beneen tur ba moom moo di El Hadj Talla Diop ma nga xam ne cité nañ ko ci dossier bi laale quittance bi ñu njort ne baaxul te mu toll ci 818 ci ay millions. Laaj ba moom moo di yéene kaay bi ne anañu lamb daj lañu woote woon, waaye fi mu ne laaj bi moom moo di fun féete ci réew mi. L'Observateur naan man atteb Jérôme Bandiaky day génne ne nag vrai visage bu sniper, diggante bëgg-bëgg gi mu am ci uniforme, waaye tam ay connexion politique yoo xam ne am na ko, mission yoo xam ne yu secrète la ba maar day taal. Yéene kaay bi naan man diggante ngànnaay, passeport diplomatique ak appartement de luxe, ay secret yoo xam ne tàbbi na ci waajoo xam ni cercle yu pouvoir yi ñoo ko yàgg protégé jox ko doole. Ma nga jógee ci garde rapproché bu Aminata Touré, tàbbi nag ci homme incontournable boo xam ne genn waay gu amoon doole ci gouvernement gi fi nekkoon ci état ca moom daal la nekkoon. Les Échos yéene kaay naan man ci acte d'accusation ba amul génn ak wax goo xam ne def nañ ko ci faatuk Didier Badji, Fulbert Sambou. Te Jérôme Bandiaky yéene kaay bi naan man lépp la daal di tàbbal géej. Yéene kaay bi naan man procureur neen nañ ko daan 5 atu kaso. Maître Djibi Diallo naan véritable motif yu procès ba ci boppam bokkul ak la nga xam ne tey jii moom la ñuy layal fii. Tension ah les fa yéene kaay naan man booba ex détenu lank nan mani la ne duñu dajee njiitum réew mi. Le Point fa naan man Ndakaaru day mooy doon capitale africaine bu économie sociale ak solidaire. Lu toll ci 30 ci ay réew, 1500 ci ay participants joxante dig daje fii ci Ndakaaru. Premier ministre Lamine Lo ak docteur Alioune Badara Dione ne Sénégal daal dees na jël économie sociale ak solidaire def ko pilier stratégique bu agenda national bu transformation bu Sénégal 2050, loo xam ne dañ ca bëgg a jaaree mani la joyanti Sénégal ba maar de Italie. Source a naan man defar Sénégal day ci Tamba dina yomb. Yéen kaay bi naan man ca Medina wandi fa ab xale bu jigéen boo xam ni xel ba dafa des, moom la jëkkëru yaay ja faat, bàyyi ba guddi mu jël ay kuur dóor ko ci bopp ba xale bi faatu. Ba ñu ko laajee lu waral faatu gi, dafa ni xale bi 15 at a ngi ni yaayam talul lenn lu dul moom, xel mi neexul te dafa tàmbalee andil coono nday ja, moo tax ma faat ko. Yéen kaay bi naan maan moo ne day xale ba yóbbu nañ ko ca morgue ba sangu ko, mani la ci ginnaaw bi la ruumandaat ci génn ba coow la wulli. Téye nañ jëkkëru yaay ja, weddiwul, yaay ja it wax na dëgg ja, waaye ñaar ñi nga xam ne ñoo doon sang xale ba nëbb gaañu gaañu ya teg nañ leen loxo. Imaam ba nga xam ni njortu nañ ni dafa nëbb li faat xale bi ba fii, moom it yoon teg na ko loxo ak lu mën a mbokk yu ñaan jàmm te ndoog jàmm.